Mu di shahru Ramadan, mu bokk ci benn ci arkaan yi nga xamee ne ñoo tënk l'islam.
Ndeysaan.
Alors c'est vrai que julli moom tabaarkallaahu mooy lépp lépp ci kaw ak ci suuf ak lépp rek maanaam, mais weeru koor darajaam mooy lan?
Darajaam, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy nee na ku ko xamoon, bu nit ñi umee nga um, bu ñu umul nga um, ndax ku dee um.
Wax na dëgg de, wax na dëgg.
Am déet?
Fo déet foofu kay.
Te nee na kumte lii, xam nga ban heure ngay dog, xam nga ban heure ngay wori. Mu ne boo ko defut ba dugg ci biir suuf si um, lii problème mooy kañ ngay dog ak kañ ngay wori.
Wuu, loolu fóor na.
Allahu akbar.
Xóot na de.
Ah.
Kon da ko yóbbu di um.
Ah, loolu la wax jàngalekat boobu.
Wallaay ndeysaan.
Wàccuwaayam, sëñ Maodo, mooy sunu borom daf noo bëgg nu dund lislaam, mu ñu defal ay formation pour ñu mën koo dund. Ndax bul defee ne julleeg woor ak yi mooy lislaam, déedéet, mooy ponk yi. Ni taabal ji amee ay tànk nii lañ amee ñoom tam tànk yooyu. Waaye nag tànk yi du taabal ji, taabal ji mooy taabal ji, tànk yi ko téye.
Waaw, dafa am support.
Waaw, yéen ñi jàng philosophie yéenay wax loolu. Taabal ji du tànk yi.
Déedéet.
Waaye tànk yi téye taabal ji.
Bu dul woon tànk yi du fi ne.
Très bien. Koor ak julli yooyu noonu la ñu mel ci nit. Xoolal tey nangami fan ñu tere ñu maag yow añ.
Waaw.
Ñàkk añ gi lu muy jëriñ suñu borom?
Dara.
Sunu añ lu mu koy wàññi?
Dara.
Weeru Shaabaan mi ñu doon añ, lu ko wutaleeg weeru Ramadan? Pourtant jant baa ngeen dox fi muy jaar.
Waaw, changé wul dara. Yàlla des di Yàlla rek.
Rek. Waaye nag sa technicien yi léeg-léeg ma seen kuy faxas ab caméra, léeg-léeg ma seen kuy jubbanti, du dëgg? Di def entretien. Am déet? Donc ñun tam nun la ñu mën a def ba mën a def entretien sunu biir yi nga xam ne liggéeyam bi mooy loo ko jox mu dëbb ko, ah, mooñ ko, génn li ci ay matières yu saw yaram soxla. Kon bu demee 11 weer, vraiment war naa dem entretien.
Waaw, normalement.
Dem entretien bi nag mooy koor gi. Am na ñoo xam ne comme dégguñu woor pour xiif bi la, mu tax su ngoonee bu ñuy dog, liñ war na lekk ci journée bi yëpp danañ ko lekk bi ñuy dog.
Problème day am.
Léegi muy kon li nga war na am ci koor gi, yaa ngi ko doon am, mais yaa ngi koy bëgg a yàq, parce que du affaire lekk. Da ngay mos tuuti ca fajar, bu dog jotee nga mos tuuti. Bu koor gi jeexee nga xaw a jeex tuuti, xaw a dellu ginnaaw tuuti, graisse gi wàññi ko tuuti, machine bi noppalu tuuti, am déet? Ba ñu doon sàq mi guddeeg bëccëg ngoon foo tolli kajum kajumi noppalu tuuti. Su ko defee machine bi ñu entretien ko.
Yow alal, waaw, loolu.
Borom oto yaa ngi koy def seen oto yi.
Waaw, loolu baax na ci nit parce que dana la dana la woyofal.
Maodo, Yàlla tere boo demoon fee ñuy fajee ñiy jabet, buñ na la dal na la, Yàlla bu mu la dal.
Amiin.
Xam nga lu ñu la cee tegal? Il faut na nga woor.
Waaw
Da ngay woor ceeb, woor maafe, woor Woor, très bien, woor sukkar.
Waaw. War sukkar.
Lëwal bi na nga ko moom daal, woor daal lañ lay digal. Te koor googu Maodo balaa dakk.
Waaw, du dana day yàgg lool.
Waaw,